Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Dëgg bu jotee nañ ko wax. Macky Sall, président sortant, aajiwul woon ci déclaration muy def ay précision ci naan ci cortège président la ñu bokk la bokkuñu ci sama cortège. L'essentiel, ay gendarme lañ, dañu nekk ci mission bu noble. Ay gendarme lañ ci wàllu sécurité képp ku nekk ci campagne ak ñiy voté, ñépp ci lañu nekkoon, tàggu seeni njaboot, nekk ci activité di liggéey. Ndax ci cortège bi yor sécurité am la ñu bokkoon wala bokkuñu ci, ay gendarme lañ, ay force de l'ordre lañ. Kenn ku mu mën di doon ci candidat yi, boo amee sañ-sañ, am liberté, mën a def campagne, dafa fekk ni way takk der yi, moo xam gendarmerie wala police, ñoo la encadré. Ci sa cortège lañu bokk wala bokkuñ ci sa cortège, ajiwul def ay précision wala séparation. Li am mooy, bu fekkee xibaar am na ñi jàpp nañ ci cortège yu président la ñu bokk, mën nañu bañ a nekk ci cortège bi, mais bokk ci ñuy assurer sécurité manifestation politique yi am. Bu boobaa mënuñu leen a génne ci cortège, ndax ci mboole mbooloo ma ñuy dajaloo ak activités yi mbooloo ma tënk ci wàllu politique la ñu doon assurer, ba nga xam ni bëgguñu benn fitna am, accident dal leen. Du xeex, du fitna, du xëqante, du jaayante doole, mais accident la. Comme accident la, am na précision yoo xam ni jaaduwul nit ki di ko def. Na yëkkati kàddum njaalam comme ni mu ko defee, métit li ko comme ni mu ko defee. À part ça, ajuwul beneen précision. Loolu moo tax nag jot na ci ñiy ànd ak kàngaam yi xëccoo ci wàllu politique, mooy cinq candidats yi, fokk ñu gën a xoolaat seen coaching ci wàllu communication. Wax moom, lu mu gën a néewee te ëppee ko njëriñ ci kilifa mooy ëpp solo. Xayral kàlla ma xalla wa dalla. Nañ xoolaat coaching communication candidat yi. Macky Sall mënoon na jaale rek gendarme yi te bañ a def ay précision ci cortège am la ñu bokk wala déet, mais lu mën di am ci sécurité zone ba mu doon dem, ca la gendarme yooyu nekkoon ba def accident, ajiwul woon kon précision. Donc yéen ñi yor communication candidat yi, xoolaat leen bu baax seeni ay communication, ndax am na njuumte yoo xam ni kenn du ko baal nit, surtout foo xam ne ba kenn dafa rot. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média.